Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaalu nim nu faye mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma. Yonent alayhi salaatu wasalaam xamal na ma. Yonent bi wax na ma ne suumu li ru'yatihi waftaru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fakmilu iddata soabaan 30 yawman. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ma woor leen bu ngeen gisee weer wi, wori leen bu ngeen gisee weer wi. Kon diggante koor ak wori, lan moo fi sart? Mooy gis weer wi wala dégg ne weer wi feeñ na. Yow boo ko gisul, say moroom gis ko. Su boobaa lan moo war? Bu fekkente ne dañuy séenu, dañoo war a woor. Su fekkente ne dañuy dog, dañoo war a dog. Saa yu lay say mbokk jullit waxee ne ñun dey gis nañu weer ci tàmbali Ramadan, danga war a woor. Yow moomu di ab jullit, amatoo droit lekk ci bëccëg boobu ñu ne la weer feeñ na. Suñ la waxee weer feeñ na fi Ramadan di jeexee, koor di jeexee, amatoo droit woor bëccëg boobu, parce que woor bisub julli dafa xaraam. Kon loolu lu war mooy woor suñ ko gisee, wori suñ ko gisee. Su asamaan si lëndëmee ba fenn yëguñu benn xabaar weer wu feeñ, moo xam dañuy um wala dañuy dog, asamaan si lëndëm na ci gox yépp, jullit yi ni ñu toll kenn gisul weer, su boobaa yonent bi nee na mottali leen weer wi 30 yawman, fanweeri fan. Suñ ko mottalee ci ëllëg sa dafay nekk bisu kumte, ndax weer ci lislaam 29 fan la. La ko yóbbu fanweeri fan mooy ñàkk gis weer wi. Mbokk jullit yi, dégg leen xadiisu Ibnu Abbas, mu ne jaa arabi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ra'aytu alxilaala. Yonente alayhi salaatu wasalaam ci weeru koor jot, Madina séentu weer wi, kenn gisul weer wi. Ah, ñu fanaane noonu, xëy ndékki di togg seeni añ. Ca bëccëg sàmmkat bi jóge ci àll ba, arab bi jóge ci àll ba. Ibnu Abbas moo ko nettali, mu ne jaa arabi, benn arab jóge ca àll ba ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fa qaala ra'aytu alxilaala. Mu ne yonent bi bii gis naa weer wi man. Fa mu sàmmi woon foofu la gis weer wi. Allahu akbar. Yonent bi nekk fa naan ko yow yaay kan, foo juddoo, ku la jur, ci ban tariixa nga nekk, kuy sa maam, ci ban mbooloo nga bokk. Déedéet. Benn yonent bi lii la ko laaj, fa qaala atashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndax yow arab bi seede nga ne Yàlla kenn la, moom dong lañ war a jaamu, jaamu gu lay jural njëriñ, ñàkkoo jaamu nekk lor. Seede ne nga ne Muhammad ndawal Yàlla la, Yàlla ko yónni. Fa qaala naam, arab bi ne waawaaw. Qaala, yonent bi daal di wax ne yaa Bilaal, yow Bilaal, azin fi nnaasi falyasuumu gadan, waxal nit ñi nañu wóor ëllëg comme weer wi feeñ na. Allahu akbar. Bilaal, waxal nit ñi nañu woor ëllëg, weer wi feeñ na. Kenn moo gis weer wi, ab arab la bu sàmmi woon, jóge ca àll ba ñëw wax yonent bi ne gis naa weer wi. Yonent bi woo Bilaal ne ko yëgleel suba nañu tàmbali woor Ramadan. Ibnu Umar nee na Tara nnaasa alhilaal fa axbartu rasul sallallahu alayhi wa sallam inni raaytuhu fa saama wa amara nnaasa bi siyaamihi. Ibnu Umar nee na nit ñi dañoo gis weer wi, man ma bokk ci mbooloo ma ko gis, ma ñëw xabaar ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man mii gis naa ko. Yonent bi woor, joxe ndigal nañu woor. Kon doomu ndey, kon werante wi tey ak tamante dëmm, ñii woor tey, ñii woor suba, ñii woor ginnaaw suba, mu nekk ñeenti woor ci benn dëkk, ci benn gox, ci benn àdduna. Ana lan moo ko waral? Ana lan moo waral xëccoo gi? Ana lan moo waral xiiroo gi ak ŋaayoo gi di tamante dëmm ci jaamu Yàlla? Kaay leen ñu julli, kaay leen ñu woor, kaay leen ñu jaamu Yàlla. Loolu ndax jar na reyante? Ndax jar na tamante dëmm? Ndax jar na yuuxu? Ndax jar na ku nekk ne maa nekk ci dëgg? Lislaam bi ay texte la. Texte yi ñoo ñu wax ne lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def, ñun ñëpp ñu war cee tënku. Alquran ne fa man shahida minkum sahra falyasumhu, képp ku dégg ne weer weeñ na, weer feeñ na, wooral. Képp ku dégg weer feeñ na, wooral. Kan ngay wooral? Yàlla. Wooraloo mbooloo, wooraloo groupe, wooraloo ab dëkk, wooraloo kenn. Yàlla tabaraka wa taala moo la sant nga woor, nga koy wooral. Maadaama Yàlla moom moo la sant, Yàlla moom moo yónni ab yonentam, yonent bi ne nangam, loolu ñëpp war na ci tënku, ñooñu lépp war na leen doy. Saa yoo gisee ci diine werante, saa yoo gisee ci diine xuloo, saa yoo gisee ci diine jàppante, am na ñu nekkul ci dëgg, am na ñoo xam ne seeni bànneexi bakkan lañ topp. Ndax diine jarul xuloo, jarul xeex. Nañu julli, defar leen sàppe bi, nañu nodd, nañu liqaam. Su ci ay jaasi génne ba ñuy tëj jàkka ja, Yàlla taxut. Nañu woor. Gisuñu weer wi, am na keneen ku ko gis. Gisuñu weer wi Sénégal, gis nañ ko Gambie, wala gis nañ ko Mali, wala gis nañ ko Guinée. Waa Sénégal ne ñun foog ñu gis suñu weer. Am na lu tax, am na lu nekk ci ginnaaw. Kon Yàlla kese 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 taxatut. Te ab jullit lépp loo def te Yàlla taxut da ngay perte. Doomu ndey, ñu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, ñu bàyyi wuute yi, ñu jéem a bennale sàppe si. Jullit ñi tey li leen dal ci àddina bi ci ay nattu, ci ay metit, doy na sëkk sëkk sëkk, ñu koy yaawi di ko gën a yaatal. Barki démb ngeen dégg ki jiite woon mbooloo mi nga xam ne mooy séentu weer génn na àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñi ko war a remplacer di xëccoo lu tolloog ñetti nit, ku nekk naan maa fiy toog, maa fiy toog. Lu ko waral? Am na lu nekk ca biir. Su Yàlla yi kese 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 taxawoon, danañ jël kenn mbooloo moomu ne ko bismillah, doxal, ñu topp sa ginnaaw. Waaye ñett ñëpp di xëccoo ba gouvernement bi di ci dugal loxoom, am na lu ci nekk. Yooyu nekk ci nag moo tax jullit yi di tàqalikoo ci seeni jaamu Yàlla, moo tax jullit ñiy wuute, moo tax jullit ñiy reyante, moo tax jullit ñi tamante dëmm. Te loolu yellul, jaaduwut ci ay jullit. Ay jullit ni ñu war a bokkee, ni ñu bokkee Yàlla, kenn ëppalewu ci kenn. Bokk yonent bi, kenn ëppalewu ci kenn. Bokk kaaba gi, kenn ëppalewu ci kenn. Bokk alquranul karim, kenn ëppalewu ci kenn. Bokk lislaam, kenn ëppalewu ci kenn. Yaakaar naa noonu la ñu war a jàppe diine ji. Ñu xam ne diine ji diine Yàlla, Yàlla mooy borom diine ji, Yàlla mooy borom jaam ñi. Wa ilahukum ilahum wahid, seen borom kenn la. Wa anna hazihi ummatukum ummatun wahid wa ana rabbukum fa'buduni. Yàlla nee na xeet wi mooy seen xeet, benn xeet la, man Yàlla mooy seen borom, jaamu leen ma, amul leneen. Xeet wii ummatukum ummatun wahid, benn xeet la, benn nation la, nu mu tudd al islam, penku ba sow, gànnaar ba bëj gànnaar, ñëpp benn lañ war a nekk, ñëpp ay jullit lañ, Yàlla mooy seen boroom, ñoo bokk lépp. Kon mbokk yi, li ñu boole moo ëpp li ñu wuutale. Ñoo bokk benn boroom, ñoo bokk Seydina Muhammad, ñoo bokk xibla, ñoo bokk Qur'an. Kon lan moo ñu war a wuutale? Saa yu wuute duggee ci diine ak xëccoo, kàddu yi jóg, nga dënn yi tàng, ngànnaay yi génn, Yàlla taxatut. Su Yàlla taxee rek nit ñi benn lañuy nekk. Su Yàlla taxee nit ñi dañuy déggoo. Su Yàlla taxee wuute dootul am. Kon yonent bi jàngal nañu ne suñu déggee weer feeñ na dañoo war a woor. Yonent bi jàngal nañu ne waruñoo woor di ko teg ci ay calendrier, dañ ko war a gis. Suñ ko gisul, ay jullit ne gis nañ ko, ñooñu war nañoo doy. Say mbokki jullit, zannu bil mu'mini xayran.
Yaakaaral ci sa jullit yiw, sa moroomu jullit taxaw ne la gis naa weer wi, dëkku sangam, ay jullit sangam, imaamu sangam, goxi sangam, diw ak diw, diw ak diw, beneen gox tamit àddu, diw ak diw, diw ak diw. Loolu mbokk yi war naa doy ñépp ci biir réew mi, war naa doy jullit yi yeewu ci biir réew mi. Ñoom ñëpp ñu war a ànd xam ne dañoo war a nekk benn ci ginnaaw Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi jéggalu kàddu yi, di leen ziyaara, di leen baalu àq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.